Li nit ñi xamul ci Dianté mooy man xam naa Dianté. Xam nga moo tax ñoom travailleurs yi ak syndicalistes yi ngeen war a jóg, parce que ku doon yàq liggéey, ku yàq école, ku yàq liggéey, ku bloqué liggéey, syndicat utiliser ko pour bloquer une année. Dianté wala grand cadre.
Moom la woon de.
Moom la woon.
Waaw, Dianté boobu buñ ko jëlee teg ko foofu, insulte la, c'est-à-dire manquer de respect les travailleurs du Sénégal, parce que manquer de respect ñi def les luttes syndicales yu mag yi. Tey Iba Ndiaye Diadji dañ koy xas tooñee nit ñi, boo mënee sax kaas ñu tuddee la Iba Ndiaye Diadji, tuddee la Madia Diop, ba tuddee ko central. Ñooñu, bien vrai que dañ doon politique, ah, mais dañ ko doon def d'une manière bu rafet. Mais Mamadou Lamine Dianté, ñoom xam nga fan la ñu xewee? Mooy bi syndicat leeru syndicat yi doon teg pression Ablaye Wade. Ñun bi ñuy xeex M23, syndicat yi utiliser woon l'école sénégalaise. Dianté tey bu tëddee warul nelaw. Mooy am na année boo xam ni bi M23 jàllee, année boobu booy ja yàqu seen jàng yëpp ñoo ko bloqué woon contre Wade. Ba sëñ Abdou Sy Al Amin moo leen recevoir woon grand cadre. Mooy syndicat yi utiliser Dame Mbodj, Dianté, ñooñu mooy seen ñi utiliser l'école.
Parce que léegi syndicalistes yi ñoo may songu.
Mais ñi yàq avenir u xale yi, c'est-à-dire Ñi yàq avenir, ñi yàq, c'est-à-dire foofu la ko Sénégalais yi war a xam kan mooy kooku, parce que l'histoire grand cadre Mooy 2011, on avait utilisé contre pour le départ de Wade, on avait utilisé l'école.
syndicalistes yi. seen làmmiñ yi yàlla na ma jig.
Waaw, l'école.
Comme 2014 bii tam, 2021 ni syndicalistes yi enseignement Songee Macky Sall, bloqué l'école, utiliser l'école ba jëlee ko fi.
Songee Macky Sall.
Ñoom seen récompense mooy après avoir utilisé l'école, yàq école, yàq syndicat yi. Dianté boobu mu ngi ko démarré ci Ablaye Wade.
Sama kanam.
Boobu yéen a ngi nekk journaliste. ñu koy couvrir ngay dégg Mamadou Lamine Dianté ñu téye école bi, bloqué ko.
Waaw, moo Dame Mbodj,
Sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin Moo leen mujj woo ne leen yërëm leen xale yi.
di ko woo.
Dëgg la.
Dianté mii la woon.
Moom la, moom la.
Dianté mii la woon. Abdou Nguer, Dianté mii di la songu.
Leen wax unku mii la.
Amoon histoire.
Dëgg la.
Parce que Dianté tey, s'il y a l'éducation am fracture, mu am kii bi, Dianté la.
moom
Unku la.
Dëgg la.
Tey bu ñu demee ba benn instant, sénégalais yi léegi commencé di roy, utiliser syndicat pour accéder ci seen poste, Dianté la.
Dëgg la.
Unku la.
Waaw, léegi c'est même Dianté la. Sénégal toll ci phase boo xam ne ci crise la nekk. Liggéeykat yi am problème. Ñu jël ko yóbbu ko mu remplacer Innocence Ntap. Innocence Ntap fu mu jóge? Ministère travail yoroon na ko Abdou Diouf, ancien ministre.
Inspecteur du travail.
Inspecteur du travail ba pare. Innocence dafa amoon sax, xam nga ku doon borom këram. L'un des meilleurs inspecteurs du travail. Yoroon école, am xam-xam. Borom këram.
Sama xarit papa la woon.
Nekkoon borom xam-xam. Mooy papa yu Marème Soda bi, actuel député.
Ah.
Mooy papam.
Moom papam lenke.
Lenken.
Gis nga.
C'est-à-dire moom Innocence, ni mu xamee woon secteur bi, ni mu maîtriser woon secteur bi, prat def ko ci Abdou Diouf, nekk ci ak état. Abdoulaye Wade ñëw utiliser xam-xamam, utiliser expertise am, ñu dem yóbbu ko foofu. Mu xam lan mooy dialogue social, mu xam luy travail. Ci biir këram sax cabinet la woon, parce que borom këram ñëpp la utiliser xam-xamam, ñëpp utiliser xam-xamam. Muy taalibe Cheikh bu mag. Léegi nag nga jël moom Innocence Ntap Ndiaye, fi mu tolloon ci niveau ancien ministre, nga remplacer ko ak benn Koo xam ne dafa def syndicalisme sax.
ak benn sànnikatu xeer. Da yàq la xam.
Da yàq, syndicalisme de bloqué.
Da bloqué.
Syndicalisme de chantage.
Waaw, da sànni, da dëmbal xeer.
Syndicalisme, mais kooku ngeen jël ñu remplacer ko dialogue social, ne ko moo war a waxtaan ak travailleur ci koo xam ne xam benn xam-xam rek la am.
Da doon nappaate bañ jox
Mooy nan la ñuy utiliser Léegi pour entre Innocence Ntap ak Dianté moom la ñu war a xool.
Waaw, nappaate yuuxu na bañ jox ko. Non, saaga la sa ci.
C'est parce que dañu amul ay journalistes. Bu ñu amoon ay journalistes, bi ñu nommé Dianté rek, lan la ñu waroon xool? Le profil de l'homme, le parcours de l'homme, ñu comparer ko ak ki mu remplacé.
C'est une insulte, hein.
C'est une insulte. Ça veut dire que ni système bi blocage day am, parce que ki war a waxtaan pour travailleur gëj na liggéey. Xam nga li dal Dianté ak Dame Mbodj?
Non, retraité bu yàgg sa
Mooy gëj nañu liggéey, mosuñu liggéey, dañ doon nekk ci école bi, utiliser l'école.
Abu, xaaral ma siif la. Gis nga Dianté.
C'est-à-dire Dianté boobu moo war a toog yow di la xool nii naan.
Xaaral man la bi muy yuuxu rek. Dianté bi muy Kolda, moom mu fa, maanaam ci ñuy jàppale Pastef, moom moo mujjee ñëw, mooy ndaare dafa ñëw dóor leen siif.
Yuuxu, xam nga làmmiñ bi dafa rëy.
Waaw,
Ñu ne ma, mais dama koy wax moom pour mu xam ne man de yàgg naa Kolda. Dafa am ku ñuy wax Lëy, professeur Lëy, sama xarit la, donte ko Pastef la bokk. Mais sama waay la. Ñu sama buntu atelier la daan ñëw, ñu toog di ataaya, man ak moom. Ak mama kan, maa ngi koy nuyu, Miss Kolda. Ñu doon toog sama buntu atelier, may ñaw, ñuy ataaya. Ñu amante xaritoo bu yàgg ba Pastef ñëw, Dianté dem, kii dem Pastef Lëy. Toumani Diawo ñoo ko njëkk Pastef ak Xojo Sow. Ñun ñëpp nii, man ak ñoom nii, amuñu benn nëbb, doonte ñoom sax Pastef lañ bokk, leen jàppale. Dama doon dem dañu toog ataaya di wax ci Pastef, boo coow suy bët sa xewagul. Ma naa leen Sonko mi waru leen koo topp, kii xamul dara, ñuy waxtaan après ko di ñibbi. Dianté ñëw siif leen, dribblé leen, ne ca kanam.
Teg xel.
Fexe ba Ousmane ñëwee, mu ànd ak moom, xaw a kii, jékki-jékki yuuxu. Gémmiñ gët. daa rëy.
Waaw, yuuxu tam la,
ñu daan koy neexal lii.
Dafa mun yuuxu.
Ñoom lay ñi ko gën a mérité ci parti bi, gën a xeex lay lañ sampoon Kolda, élection municipale mairie ya. Lay nii la Pastef investiroon, lay mi ma lay wax. Dianté boobu xoolal, dafa bàyyi ba xeex bi bëgg a neex. Ba mu leen ak nguur gi xeeñ Mu daw ne parax.
mu ñëw si.
Non,
comme Pastef ci muusuñu.
Ah, Mais tàmm na ko.
Xoolal, comme muusuñu. seen bopp yi ñu ñëw rek mu siif leen dem.
Mais moom moo lay wax, xam nga lu tax moo tax travailleurs yi ak syndicalistes ñoo war a bloqué yéen.
Non, ci lañ ñëw.
Xam nga lu tax yéen xam nga su Dianté mënee wàcc moom ba ci suuf, yow Abdou Nguer.
ci laay ñëw après. Jàkkaarloo ak Abdou Waaw, dafa teg.
Pour jàkkaarloog yow. Yow Yow ku ñu dénk dialogue social, nga mën a jël yow émission lëm pour Abdou Nguer.
dialogue social.
Te xool émission bi, nit ñi jàpp ñu si leen lu dul.
Parce que moom amul lenn lu ñu retenir moom ba mu fi nekkee ba léegi, problème yi am yëpp.
Amul parcours, amul audience bañ ma tuddee la am audience.
Waaye kese lañu.
Léegi yow léegi ñu ne kooku moo war a def dialogue social, moo war a def leneen.
Amul parcours.
Léegi mu ñëw wàcc ba ci Abdou Nguer.
Di xas Abdou Nguer. Yow ko déjà war na ne amul profil.
Yow Dianté Yow déggul
Amul profil dialogue.
Télé boobu nag, madame Ndiaye war na ko régulariser.
Ah.
Yow ci wàllu
Li ma sama tur di fa ji bari na de.
Man li ma commencé gis nii moom.
Mais loolu ba Pare li gën a yéeme mooy non, ñu ne tailleur Pape Ngagne Ndiaye lan la ñoom, moom mi moom kii boobu ba jox leen télé bi ñuy waxee.
daw sama xel.
Te parfois bu ñuy wax duñu xool lu ñu wax. Ñu ne Nguer tailleur la, Pape Ngagne Ndiaye lan la? Ba ibbi set Sénégal set ba ñoom ñu do ay dof toog fa ne dañuy wax ñoom. Ma dégg benn dof bi naan ko moom du tailleur la. Pape Ngagne Ndiaye mi moom télé bi lan la? Youssou Ndour mi moom télé ba fële lan la? Di employé ay Souleymane Niang, sommité économiste yi.
Wallaay.
Nekk patron Aïssatou Diop Fall.
Wallaay.
C'est-à-dire Pape Ngagne, yow tailleur nga yow. Pape Ngagne Ndiaye moom lan la?
Mais ñoom loolu ñu wax sax, man li ma Xëy na Pape Ngagne.
C'est-à-dire léegi ñu wax.
Ndax xam naa Pape.
Non, métier, non, xam nga lu tax mais Mais comment on peut diminuer métier?
Xam naa Pape.
Pape ku baax la.
Non.
Non, c'est-à-dire
Man suppu kànja madame Ndiaye bi dana laa rus de.
Dégg nga may dama.
Te li may tudd ci télé bari na de.
Non mais Erreur mënul weesu loolu.
Non, dégg nga may nee naa la. Lu jàll nii neexul ñoom Pape.
Mais erreur mënul weesu loolu.
Waaw, ndax Pape nit ku baax
Parce que ne Abdou Nguer. Ne Abdou Nguer, ne Abdou Nguer tailleur la.
Di xeebaate. Tailleur, ah, kon léegi tailleur bañ na.
Donc léegi waaw, tailleur.
Waaw, tailleur Tailleur warul xalaat.
Waaw, yow moo duggee héritage mën a fay Sénégal.
Lan la? Kee nag daan nu mu tudd comme moom Sénégal broderie.
Sénégal broderie Mën a fay.
Kooku lan la?
Création la.
Jili création lan la?
Jili création.
Moo duggee héritage lan la?
Mais tailleur déglu ma, c'est-à-dire dafa am benn mot nga ne tailleur.
Ah, yow kii mi ngi defar réalisation bu rafet de.
Yow fi tailleur toll ci Sénégal.
Ah.
Nga xam ne un tailleur mën na investir ibbi média. Pape Ngagne Ndiaye Non, xam nga li gën a grave mooy Pape Ngagne Ndiaye tey, journaliste yi mu mën fii ak a bari.
Waaye moom la mu sol noonu moom. jàng
Trop du seen
Ba nekk patron de presse.
Ah.
Léegi Pape Ngagne Ndiaye.
Njëkk ubbi.
Njëkk a ubbi site nii.
Njëkk ubbi.
Pape Ngagne Ndiaye dem TFM tey der plateau boo xam ne mooy dalal ministre yi, dalal ñëpp, ba bind livre.
Wallaay ndeysaan, di nit ku baax sama mag.
Youssou Ndour mën a employé ñaata nit?
Waaw.
Lan la chanteur? Artiste compositeur moo mën a dalal ñooñu, ibbi créer ay nit. Parfois xool, dama gis am journaliste yu koy faral di wax ci plateau yi, bu ñu leen di jéem a arrange nii pour casser leen. Mooy journaliste yu complexé yi. Parfois damay gis ñu leen di jéem a casser, bu ñu leen di casser naan la ay Naan lan mooy sa parcours?
Lan mooy sa parcours?
E-Média, Tahirou Sarr du fa woon actionnaire, du ambulant la woon. C'est-à-dire il faut que ñu bu ñu la bëggee casser, ñoom ñi lay wax loolu, ñoom lan lañ créé ñoom?
Mais ñoom nag, ñoom sax bopp lu ñu doon ñoom.
Lu ñu doon ñoom.
Ñoom lu ñu doon.
Waaw, léegi yow tailleur boo xam ne ni moom Sénégal yitteel na ko ba mu dem uti ji xam-xam, yow tailleur mënoo génn tey xëy nekk doctorat.
Ah.
Xëy mënoo génn yow tey ñu ëpp leen ñooñu xam-xam. Ñu taxaw naan lan la?
Waaye Yow kilifa lan la? Dana ko PCA.
C'est-à-dire kilifa
CM2 nee nañ dañ ko dàq.
Ah, kilifa lan la?
CM1
Keneen keneen beneen waay.
Kenn xamul.
Waaw, ñu def lan la?
Ay saaga, ay saaga ndey la jàng.
Taxaw naa la, mais c'est-à-dire loolu ñu wax noonu, c'est pas parce que manque Abdou Nguer révélation la.
Te xam nga Li lay wan ni ñoom ñëpp.
Mu neex na mu naqari leen. Lamine, préparé Saliou, préparel ma.
ay complexe Ay complexe lañ. Ba Cheikh Bara Ndiaye.
Kii waa Cheikh Bara lan la?
Cheikh Ousmane Touré bii toog foofu lan la? Cheikh Ousmane Touré, ancien garabu garabu.
Garabu garabu da doon seet.
Di toogandoog ñoom.
Daa gisatul.
Léegi Cheikh Bara Ndiaye lan la?
Lay gis.
Cheikh Bara Ndiaye lan la?
Cheikh Bara
Jaaykatu garab.
Jaay garab. Léegi ñoom ñu koy dalal di ko defal tapis rouge moom. Dalal Bara, defal ko tapis rouge.
Waaw.
Clédor Sène lan la woon? Kenn bëggul lu mu doonoon.
Maara day taali.
Ah.
Léegi nag ñoom moom la ñuy dalal, ñooñu defal ko leneen ak leneen. Abdou Nguer révélation la, Yàlla moo ko def li mu ko def. Après Cheikh Bara dane ñetti opposant ñoo am.
Ñetti Abdou yi.
Ñetti Abdou yi. Man ñemal ngeen ma fële. Léegi nee ngeen ma instruction moo des bii di ñëw, nee na ngeen ma da ngeen instruction, mais man moom nee naa leen ragaluma kaso. Taalibe sëñ Babacar kenn du ko tëj. Fu soo ko tëjee yow yaay nekk ci kaso, waaye moom du nekk ci kaso.
Dëgg la.
Léegi ragaluma ko. Abdou Nguer a leen dese, moom ngeen di nelawee, moom ngeen di ndékkee, moom ngeen di añee, moom ngeen di reeree, moom ngeen di xëddee, Moom ngeen di njogonaloo.
Moom la ñuy xëddee. Dëgg la. Moom ngeen di njogonaloo.
Nelawu leen. Abdou Nguer, Badara Gadiaga, Abdou Nguer, Badara Gadiaga, Abdou Nguer, Badara Gadiaga. Abdou Nguer di ngeen ko def ni ko Yàlla def mu noppal leen. Su ngeen ko deful ni ko Yàlla def mu dëkk di leen jaaxal.
Dëgg la de.
Ndax Yàlla moo ko def li mu ko def.
Dëgg la de.
Yàlla ko def li mu ko def, noppalu leen.
Ah, ngeer sama rakk ji cuuraay dëmm la, waaw.
Ñoom seen problème mooy balaa sama waa ji jël une minute rek. Xam nga
Kii Saliou, préparé ma port na ci laay dugalee Babacar.
Xam nga nit.
Waaw.
Man moom Yàlla dimbali na ma ba népp lu Yàlla def nit neex na ma.
Waaw, loolu dëgg la.
Jikkoy nit kay amay soof. Ñu bari dañoo yaakaar ne Ousmane Sonko ni ko Yàlla def neex na ma de. Moom moo ma soof.
Waaw, bëri nga ci morom.
Voilà, maanaam moom ci boppam moo ma soof. Moo ma neexul daal. Mais ni ko Yàlla def neex na ma. Yàqalu ma dara. Mu ngi dund, maa ngi dund, mu ngi lekk, maa ngi naan, ñaanuma ko, sàkku ma woon ci moom ndimbal, lijjantiwu ma ko. Waaye daa am lu ñu ko dénk muy réew mi. Maam ci bët nag di ko xool te kenn mënu ma koo teree xool.
Mais kenn ku ne mën nga am droit xool, ndax Sénégalais seen dëkk bi lañ dëkk.
Ndax chaque jour maa ngi leen dégg ñu naan télé yi invité Abdou Nguer muy saaga Ousmane Sonko.
Waaw, dañu war a tëj.
Dañ leen a war a tëj, waaye man du ma saaga. Xamul tax man Ousmane Sonko du ma ko saaga. Gënuma yaay, gënuma baay, te bu ma ko saagaa rek day mel ne moom a gën ay mbokk.
Dëgg la.
Moo tax man amu jot di ko saaga. Saaga ko pour lan? Moom mi nga xam ne saagakat yëpp mooy seen papa.
Mooy seen Waaw, mooy seen kilifa de.
Ndax ci loolu Saagakat yëpp moo leen defal promotion.
Saaga yi mooy seen kilifa moom.
Waaw, moo leen defal sa promotion.
Dëgg la, waaw.
Saagakat yëpp li ñuy lekk ak li ñuy naan ak li ñuy solu, ci barke Ousmane lañ koy amee.
Dëgg la.
Kooku naa ko nawloo?
Déedéet.
Xalaatuma ko. Léegi nag loolu mooy dagg seen xol yi di ko bitaakaas, parce que toog naa ci télé, nit ne ma saagal Ousmane Sonko. Ma ne kon man bu ma ko saaga day mel ne man maa ngi moom ñooy, te man mënu maa yem ak moom de. Ousmane yemu maa ak moom, waaju maa yem ak moom.
Ñaanoo ko sax.
Tey Ousmane bu taxawee wax, tey Ousmane laa wax, bu taxawee wax, vidéo bi génn, ma wax, sama vidéo la ñuy gëm.
Loolu am na.
Loolu Yàlla def na ko.
Ousmane amatul sans vue.
Ous bu waxee laa wax kàddoom, man ma wax, sama vidéo la ñuy gëm. Xam nga gëm nag sa xol lay nekk.
Dëgg la.
Man nga koo bañ a wane. Waaye moom bu waxee ma wax, même ñoom ñi àndal waa Pastef dinañ xam ne li booy bi waxee dëgg, lii Ousmane wax du dëgg, waaye dañ koo rus, duñ ko mën a wax. Waaye ci suuf buñ tëddee ñoom xaaju guddi dinañ ne booy bee wax dëgg, Ousmane waxul dëgg. Loolu rek laa sant Yàlla.
Ah.
Jërëjëf.
Man daal dëgg-dëgg li may terminer daal, bala maa ñëw, ñu ñëw nag ci sunu avant dernière partie, ndax dernière partie bi moom mooy dernière partie bi.
Mooy invité bi.
Xam nga invité ba, ndax tey dañoo tout le temps ne Sénégal moo tax ngeen sànq ba ma nee.